Jëlee xaalis boobu?
Est-ce que question la?
Serigne Mboup, fan ngay jëlee xaalis boobu?
Est-ce que question la? Yoruma xaalisu état de, loolu rek laa.
Non, waxuma la, mais doo jël xanaa xaalisu entreprise naan da nga koy campagne.
Waaye dama ne la.
Non, waxuma yoru nga xaalisu état, waxuma la loolu. Li may laaj mooy dama ni Serigne, xam nga ni ay milliards mooy campagne, ay milliards mooy gagner élection. Dama bëgg a xam est-ce que da nga yor xaalis bi wala fan nga koy jëlee?
Yor naa xaalis bi.
Non Serigne, ok, léegi li ma bëgg a xam mooy da nga may partenaire wala da nga yor sa xaalisu bopp boo xam ni ci nga ko bëgg a def.
Sama xaalis bopp moo ko bëgg a def te ci laa koy def. Xanaa ba ma dalee liggéey léegi am naa lu ma denc nag.
Loolu ngay jël.
Ça n'a rien à voir avec les sociétés. Les sociétés, dërëm jëluma ko ci. Xam naa am naa lu ma denc nag wala am naa samay biens yoo xam ne boo ko jaayee man ci def li may def.
Non, da nga pare pour jaay say bien pour def ko ci.
Man daal Pape, danaa campagne te am naa xaalis, lu yemal foofu rek.
Ok, non, mais dama bëgg a xam aussi, moo tax ma lay laaj ci xaalis bi.
Booy laaj, tontu naa la.
Ok, ci beneen wàll mooy Serigne bu passé.